Moo tax affaire bi, moi je demande, kan laa gis mu def ci benn jàngat bu am solo. Am na benn ku ci def jàngat bu am solo. Waaw, ci Ousmane Sonko. Xaaral, xaaral, am na ko, voilà, Babacar Justin Ndiaye mu ne Ousmane Sonko est un acteur politique pas comme les autres. Il est celui qui a propulsé Diomaye. C'est un leader politique impressionnant, incomparable et démesuré. C'est pourquoi je dis que c'est un héros.
Li mu def de, en tout cas bari na ñoo xam ne.
Xam nga Xam nga Babacar Justin Ndiaye, en matière d'analyse politique, du ni kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisul Yàlla, mais ku mu xool ne la jàkk ba ne la mën ngaa politique bi lay mën ngaa politique.
xalaatuñu.
Moo tax gars yi dañuy caaxaan rek, suba la ñuy comprendre fekk jant bi sona.
Parce que li mu def, kooku def la woon du ko def. Xalaatuñu ko. Mooy yow demoo da nga xajal sa numéro 2, ndax même ci ñoom sax démb, xaw ma barki démb, Ablaye Sow menn mu ngi expliquer ni Ousmane Sonko peut-être lenn la musa def lu ma neex, mooy le fait que moom mënta dem, mu bàyyi président Diomaye mu dem.
Non, loolu neexu ko woon.
Ah.
Loolu neexu ko woon. Moom kay li ñaan gi yonent Yàlla Moussa ñaanoon: Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Fan la commencé? Israh li sadri. Xam moom la jëkk commencé ci yafqahu qawli, ñi may waxal yal nañu comprendre li may wax. Wahlul uqdatan, nga dindi sama làmmañ fosu fosu bi ci nekk, dotom bi ci nekk, boobu ma waxee ñu comprendre ma. Yàlla, xam nga yonent Yàlla Moussa day wax, mais xam nga woon na commencé foofu. Mais commencé wu foofu, dafa commencé ci Yàlla: israh li sadri, yàlla na nga ma may dënn bu yaatu. Ablaye Sow dafa am chance boobu. Neexu ko de, li Sonko def neexu ko de, mais bokk na ci ñi Yàlla dimbalee ñu am dënn bu yaatu mën a encaisser. Li mu xam noonu, yeneen i apéristes yu bëri xam nañ ko, mais duñ ko wax, parce que amuñu israh sadr. Seen dënn yaatuwul, seen dënn yaatuwul, seeni mbir naru tëj yomb. Wa yassir li amri, amuñu mbir mu yomb. Tey gars yi def Sonko face di xeex ak moom nii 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 nii, parce que dañu choisir difficulté rek, dañu choisir pour nekk ci lu difficile. Donc parce que seen ñaan nanguwul ci côté boobu. Am na ñoo xam ni dañuy wax, boo leen gisee foog ne ay orateur lañ. Mais wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, Yàlla mayu leen loolu. Mun nañu wax, du ñu def faute, am nañu charme, mën nañ taxaw ci public, mais du ñu wax lu añ ngooñ. Ay wax ndox mu taa la ñuy wax, ak ay waxu oto bu yeb ndox, ak waxu toppatoo mbalit mi mën koo defar engrais. Yooyu dong la ñuy wax, du ñu wax lu am solo.
Sénégal dépassé na foofu, tolluwuñu foofu.
Passé nañ foofu. Xam nga la moo tax, Xalifa? Parce que gëstuwuñu, mënuñu accepter dogalu Yàlla.
Da ngay sonn de.
Et c'est dommage, c'est dommage.
En tout cas.